Nga woo sama soxna jotoo ko, nga woo ma téléphone. Xam nga mantu leen mën naa nekk, du ngeen ma baal, ngeen yónni, ngeen jox ma yére yu ma war a sol, damaa jëm programme bu ma bett ak loo dof dof, xam nga loolu dof la rek déjà. Mais nga romb ma dugg ci sama salle de bain.
Sangu.
Sangu, ma xalaat man serviette nga war a liwoo ak naka nga def ba miin ko, pare ñëw sa ak sa sang froid ci ñaar. Waaw, mais oustaz bi ku baadoola la. Ibbi batan.
Ah oustaz, yaa ko sañ a wax de.
Non, jël, dafa baadoola.
Ah, baax na.
Jël yére.
Oustaz, yaa ko sañ wax de.
Même bu amee xam-xam sax dafa baadoola.
Démb dama nekk ci yoon bi ba caag ma ne Njaga dinaa ko wax bu amee numéro waa ji na ma fexe ma am numéro oustaz bi. Laaj ko yow li ngay def.
Waaw.
Njaga.
Waa ji bu dee am na numéro oustaz bi dana ko jox nga wax oustaz
nga jox
Très bien.
mu wax ak moom.
Ma laaj ko parce que tey jii li beneen bi mooy.
Vraiment. Bu ko jaree ñun équipe bi yëpp.
Ñu
Ñu woo ko wax ak moom.
Wallahi.
Ne ko yaa ngi tas kër jàmbur.
Wallahi dëgg la.
Jël téléphone bi.
Damaa démb dama ne woon Njaga bu amee nañ ko jël.
Allo, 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 salaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum. Sëñ bi, wàññil télévision bi bu baax a baax a baax a baax. Ah.
Da ngay xam lu leer.
Réseau bi moom mooy am problème. Bëggoon nañ la nag nga waxtaan ak ñun bu baax. Woote waatal ci 88 628 89 90 nga bës 2, wala 628 28 28 ñu bës 2, wala 33 841 20 69 nga bës 2 bu dee bitim réew nga nekk. Oustaz, nga ne?
Tey mu dugg ak sang froid, ma ni Njaga dinaa ko wax ni ko na ma fexe wutal numéro oustaz bi. Ma laaj ko ni ko oustaz, loo jàng, li nga jàng da nga koy utiliser di ko def wala da nga ko def benn arme boo xamante ni, parce que tey dama jàpp ni Njaga, démb da ngay wax boo xam dama ko bàyyi xel. Am na ko ci ligne.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu wér a wér.
Waa, ñu ngi dellu ziar.
Ça va, alhamdulilah.
Waa, ñu ngi rafetal kàddu yi ak thème bi.
Jaajëf, jaajëf sang bi.
Ñu ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen siit.
Ñu ngi lay sant aussi, di la ziar bu wér.
Franchement, man bu ma xëyee chaque jour moom, bu ma leen woo, bu ma leen woowul, dama leen suivre seen mission bi.
Alhamdulilah, jaajëf, jaajëf.
Maa ngi Paris, mais jour bu ma liggéeyul damay jàkkaarloo sama, damay pressé sax sama doom sax suba day dafay ne: "Papa, boy, toi tu regardes que ça chaque matin." Je dis: bah, c'est des missions qui nous donnaient des expériences et bons conseils.
Macha Allah, jaajëf.
Donc Franchement, thème bi ñun mënuñu wax, mais am na benn témoin fii nii sama benn mbokk xamante ne dafa man ci boppam maa ko xam.
alhamdulilah. Waaw.
Kooku jabaram dafa doon, parce que bu ñu jiñ liggéey liggéey kese doy de, parce que foo kooku moom jabaram liggéey ko.
Waaw.
Parce que man bi ma lay wax nii man du ma tàggal sama bopp, mais dama nekk dama bokk ñi bindi. Man xam naa kooku du liggéey, mais jabaram dafa bëggoon tas góor gi mu dem. Donc góor gi bëggul dem, dafa doon indi kii copie am ci këram.
Waaw.
Góor gi mi ngi foofu. Un jour góor gi moo ko dimbale, sinon dafa bëggoon so xaral bopp, dafa bëggoon sauter de huitième étage la.
Tëb.
Góor gi day ñëw de, jigéen indi faram di nekk ak moom, góor gi nekk foofu, doomam nekk foofu. Wallahi lazim, Yàlla moom may tiim nii. Donc du question liggéey kese. Voilà, am na jigéen ñu koy def, ah franchement.
Ah, vraiment.
Mais ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla mu sàmm ñu.
Amiin, sàmm ñu suñu njaboot gi.
Yàlla mu sàmm leen, surtout yéen. Franchement ñu ngi leen ñaanal. Ñu ngi leen ñaanal, ñu ngi leen ñaanal, ñu ngi leen ñaanal. Te da ngeen faral di yirdu wa in yakadu alladina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa zikru lil alamin.
Macha Allah.
Chaque matin 100 yoon. Yàlla dina leen musal, te Yàlla dina leen musal, parce que yéen li ngeen toog ci ñun xam nañ ko.
Macha Allah.
Donc ñu ngi leen ñaan, ñu ngi maa ngi nuyu Oustaz Mohamed Mbaye.
Mohamed Mbaye.
Waa, Yàlla suturaal mu jëf jàmm ak xewal. Te wolof yi leerul, donc maa ngi leen bàyyi.
Ndeysaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaajëf sang bi, ñu ngi lay jaajëfal. Depuis France lay wootee di xaar leen ci téléphone bi yéen nit 88 628 89 90 ngeen bës 2, 628 28 28 ngeen bës 2, 33 841 20 69 ngeen bës 2. Waa Abidjan ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Waa Gambie ñoom soxna Aïda Fallou Thiam. Waa Gambie ñoom ñooñu ñu ngi ñuy seetaan, dañu bëggee mantu.
Gis nga oustaz, bu ma ko jotoon benn baat laa koy wax. Xam nga Laxdari bi ma la doon wax démb, Njaga. Dafa ni watalazzuzu bi kalaamiha, bokk na ci bàkkaari jullit ngay bànneexu ci baatu jigéen. Ngay bànneexu. Moo tax boo demee ci Alxuraan, Yàlla daf koy tere jigéen ñi naan bàyyi leen di charmer seen baat yi. Inni taqaytunna fala taxda'na bil xawli fa yatma'a allazi fi qalbihi maradun. Léegi man ko, mais pourquoi que nga osé ak xam-xam bi nekk ci yow ngay dem néeg jàmbur, Njaga, ba di fa am batan, ba di osé benn heure yi ak am loo xamante ne l'islam dafa ni
Te Mouhamed, bo bata ustaas bi boo ko ubbi woon.
Waaw.
Na muy rangé wu.
Moom laa la bataa
nañ koy defaree ba mu nekk en ordre.
Waaw.
Booy boon bataa jëkkër ja kenn du ko rangé.
Mais Njaga, Mantu, boo demoon tey ci jumaa wala jàkk wala ñu ci sëy.
dañ koy jox cër. te vraiment Loolu chaque jour dañ koy gis suñu quotidien, ah, jigéen ñi gën a jox cër ñeneen que seeni.
Billaay wallaay.
Mais
Allo, am na jigéen ñoo xam ne goroog njëkk la ñu gën a fonk ko jëkkër.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay
dama la demal ñibbi, dama naa la demal ñibbi.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu wér.
Maa ngi leen di ziyaare bu baax.
Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la déglu.
Diofior la, Cheikh Bakary.
Nuyul ñu waa Diofior yépp.
Dana ko dégg bu baax.
Incha Allah.
Seen thème bi depuis démb ba tey maa ngi koy seetlu.
Waaw.
Di ko déglu.
Waaw.
Mais xam nga loolu li koy waral.
Waaw.
Sëy yi nga xamee ne dañuy sëy fo. Sëy day am kilifa.
Day am?
Day am kilifa sëy.
Kilifa, waaw, c'est vrai, waaw.
Su fekkee ne da nga jël sa nawle dem yenn ko ci jabar.
Waaw.
Mu takkal la ko. Te sa waajur d'accord ñooñu amuñu kilifa, amuleen kilifa ngeen di fo.
Waaw.
Loolu dañ koy tudde mais du sëy. Loolu moo tax jigéen yi di fo. Sëy da nga war a yëkkati sa kilifa, kale dab kilifaam ñu may leen xew ci sëy bi. Ñu dem wax ko kilifa yi, mais ngeen nekk yónni sa kii, sa moroom jël appartement foofu lu leen neex loolu la ñuy def.
Dëgg la.
Ndaw si day fo, ku góor ki day fo.
Dëgg la. Dëgg la.
Dégg nga li ma la wax?
Dëgg la, dëgg la.
Ustaas boobu wu leen ko sëy bi moo amul kilifa. Te Alxuraan dafa wax ne sëy day am kilifa.
Dëgg la de.
Su fekkee ne mu ngi déng ñu oo kilifa yi ñu réglé ko. Mais jël ay xale yu ndaw rek ñu
Oh, macha Allah.
Lu gis nga dafa dugg foo xam ne ñun xalaate wuñ fa sax. Mais vrai problème bi, li nga xam ne moo fondement jafe-jafe sëy bi, lii la.
Parce que boo
C'est vrai, ah, jaajëf suñu papa jooju di wootee Diofior.
Wax na dëgg de, ñoom ñaar ñoo bokk fenn fu ñu nekk. Ñaareel bi moo tax man la mantu xel moo garabayam, loo gën a dem branche yi gën a ibbeeku. Tey jii am na fi benn boo xam te ni yéen ñaar jotoo leen ci. Ndaw si bi muy ñëw di def si enregistrement boobu moom ñaareel la, jëkkër ji Europe la jógee takk ko, bi mu ko takkee dafa jubal si direct Dakar. Ndaw si sentir ni waa ji satisfaire ko, mu ñaan ba waa ji baat, waa ji bañ. Ndaw si ñëw di def si tës bi, ñëw di def si ko ci émission bi. Ma yem ci moom, ma laaj ko nu mu demee, mu wax ma, ma ne ko jox ma numéro waa ji. Ki may wax pa mag la, kilifa la sax. Ma woo ko parce que tey kenn ku ne bëgg ko la weer. Ma wax ko ni seen bi yëpp demee.
Ñu jël téléphone Àggali.
Nañ ko jël.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu lay nuyu di la ziar bu baax, sëñ bi.
Mantulaay, ñu ngi lay delloo ziar.
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér a wér.
Ñu ngi nuyu waa plateau bi yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Seen benn auditrice mu nekk Kaolack.
Ana waa Kaolack?
Ñu ngi ziar baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, nuyul ñu ñëpp.
Kii Zik FM dañ ko perte au niveau du Kaolack.
Kaolack.
Waaw, depuis une semaine ngi nii presque jotuñ signal.
Incha Allah kilifa yaa ngi dégg, dégg.
Waaw kay, nga jàll ñu ko bu baax. Mantulaay.
Waaw, bu soobee Yàlla, jaajëf, incha Allah kilifa yi nañ ko dégg, nañ ci def li nga xam ni moom moo war ni ki watuwaay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Woote leen ci 88 628 89 90, ñu bës 2. Oustaz, nga ne ko.
Ma woo góor gi, ma wax ko li ma ndaw si wax yëpp. Yàlla seede na ni moo ma njëkk jour boobu mooy fii ñuy ndekkee fii nii. Paa bi bi may dugg net lay egsi 9 heures di lox. Ma ni ko te bu jàllee li muy ñaaw ak li nit ñi dul xam mooy ëpp. Te ndaw si xam naa ni njort naa ni boo ko mayul baat fu mu jëm ak yow mooy gën a ñaaw. Mu ne man koy woon naa yaay may naa ko baat. Paa bi ci saa si mu bëgg a rocci, sama soxnaa ngi may dégg, rocci piisam pour may ma téléphone am. Man ko ëpp naa parce que àdduna tant que nit a ngi dund jafe-jafe sa kanam di ñëw. Ëllëg ñaan naa Yàlla maa amee jafe-jafe am ñu ma tinu, ndax ki ñu tëj police Njaga mënul plaider boppam, fa mu jël avocat bu ne ci biti. Ma ne ko dee leen moytu nekk Europe, xale yi nekk Dakar ngeen ciy dugg te xamoo leen leen, te leer na ma ni paa bi takk suuf la takkoon xale bi. Est-ce que tey kii nii tey lii am nii mënul takk takk boo xamante ni tey ñeneen yëguñu ko?
Waaw, baax na.
Ñaareel mën na ko bañ a
Mbir mi moom am na louche.
Léegi Dakar moom.
Waaw.
Coow lii moom am na Man dama xamul louche bi lan la, mais am na
Surtout ki dugg wax ci wàllu appartement.
louche de.
louche.
Am na lu sa waa joxoon louche ngi ci biir.
Am na Bu ñu mënoon am, bu ñu amoon version
Am na chrétien
Ndiaga, yaa ngi wax ci de.
ki ñu ne
Yaa ngi wax
Am na chrétien.
soi-disant oustaz dina baax. Bu ñu amoon numéro soi-disant oustaz dina baax, parce que coow li louche ngi ci.
Moom dinaa ko topp parce que numéro bi numéro bi dama ko enregistré.
Waaw kay.
Numéro waa ji enregistré naa ko.
Waaw kay.
Waaw kay.
Numéro waa ji enregistré naa ko, su ma émission près naa ko woo, ñu gën a leerlu.
Waaw kay.
Ñu gën a leerlu parce que démb sax da ndekee sama téléphone.
Luñ ci am lu leer rek lundi incha Allah dinañ fi ñëwaat.
Dafa def mode avion Te yëguma ko. Ba biig su guddi laay soog a yëg, mais souvent émission yu mel nii bu daan am après waa ji daan na woote. Yi nga xam ne parce que da koy seetaan, yi nga xam ne leerul da daan woote gën a leeral, mais démb damaa def mode avion te yëguma ko. Man daal li ma lay xamal moom mooy fii ba góor Yàlla bi dugg sànq mooy réew mi léegi takk gu baari say xarit ngay yebal.
Dëgg la.
Ñooy waxtaane sax.
Ñooy dem waxtaani. Sa xarit yi dem mën nañu am ñu affecté leen. Mën na am relation deretu jeune jaxase leen. Ba nga xam ne lu bari après sëy ba dootuñu si dox. Mën na am sax xale ba ñu takk ko ba pare mu ñëw jaay reewande ba ñu takkoon sëy ba dellu ginnaaw. Waaye sëy bu ay mbokk dox bu naree yëngu ay mbokk dinañ ci taxaw.
Vraiment.
Beneen bi moom mooy gis nga ustaas bi. Waxuma la ñeme na jabar ji, waaye ñeme na jëkkër ji.
Osé na de.
Osé na lool. Gis nga mantu ak loo leen mën a def bu ma ci teg sama bët man jigéen man jëkkër ji. Mais sañ-sañ ba mu am ak fa mu teg gàllaajam wala fa mu teg reewandeem wala fa mu teg fitam ba 1h26 nga woo xale bu jigéen bi jotoo ko nga ne jëkkëram laay woo, fi mu ko teg wóor na.
Sama papa ji ne Jof yor li mu wax rek ay dëgg. Nu ñu takkee sëy bi.
Mooy dëgg. Waaw.
Nu ñu takkee sëy bi.
Nan lañ takkee sëy bi?
Waaw, beneen bi ci des mooy léeg-léeg tamit xanaa sëriñ mën na cee bañ a am.
Weñ gaa nga bañee ca li Bakary li nga wax mooy dëgg de. Xarit mënul takk si sëy.
Léeg-léeg sëriñ mën na cee bañ a am.
Man mosuma gëm ni sëriñ la.
Non, léeg-léeg sëriñ mën na cee bañ a am, mais ndaw si pourtant mën na gis oustaz bi rek mu estimé ko. Oustaz bi nekk ko la tëxët. Mooy nekk góor ñooñu nga xam ne boo leen laajoon lu ñu ndékkee ñu toog xalaat ko, lu ñu añee ñu xalaat ko, day am comme ça njaga. Am na yoo xamante ne ngor.
Xanaa nga mbëggeel gu ëpp day andi tëxët.
Waaw, mais très bien, moo tax man la am na yoo xam ne ngor.
Non, mais oustaz bi li muy def aussi mën na ko bañ jàppe dara.
Mën na ko bañ a jàppe dara njaga si.
Ah.
D'accord.
Fall Fall loolu tax ñu naan tëxët.
Yàlla njaga
Tëxët mooy kii def. Fall nga baal ma. Notion définition tëxët mooy ki nga xam ne yow Njaga Fall
Waaw.
Man mi damaa
Boo ko doon conseillé sax day foog ni meew lay naan.
mi tëxëtul.
Man damaa tëxët.
Fall mi tëxët. Da nga may déglu, dama ne yow mi nga xam Njaga Fall mi tëxëtul.
Waaw.
Loo xam ne ñeme woo ko def, ki tëxët moo koy def.
D'accord.
Waaw.
Loolay tëxët.
Mais nag tëxët moom ba 1h du matin ñun ay nelaw.
Am na ñu raw foofu.
Nga woote.
Njaga ñun oustaz yi ñoo tëxatee noonu.
Am na ñu raw foofu.
Déedéet, da ngeen a bëri tiitar képp.
Oustaz oustaz na oustaz.
Non, bokkul, xam nga tey nit ku ne am na Waaw, xam nga tey am na nit ku lu muy bañ.
Waaye nga ma ngaa tëxët, tëxëtu leen dara. Da ngeen a bëri tiitar képp.
Voilà, dafa am xam nga léeg-léeg am na benn xale bu jigéen, Yàlla ma Yàlla baal ci baat bi ma ko wax sax, léeg-léeg madame Mbaye daf may feemu ci loolu. Dafay ñëw fekk ma place madame Mbaye, mu ne ma: "Oustaz, dama laa soxla." Ñu toog, ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne ma: "Man de xam nga lu ma jaaxal, sama xaritu jëkkër yi, damay ànd ak sama jëkkër, dañ may saboté, ah, dañ may xas, dañ may def lu nekk." Man ko: "Lu sa jëkkër def?" Mun ma: "Sama jëkkër dafay apprécier ñoom li ñuy wax ba pare bokk ci di ma xas." Man ko: "Nga ñaan baat ñibbi."
Barke Rasul.
Fa imsaakun bi maarufin aw tasrihun bi ihsaanin. Boo demee ca jumaa bu ñuy xutba sëy, dañ ñaan ngeen ànd ci njëkk wala ngeen tàqali ko. Mais man
Ki la war a défendre daal bu dee moo lay xas.
Défendre ma tourné naan sama xarit li ñu wax dëgg la.
Vraiment.
Ak nangam nangam loo fay def ak lan mooy sa valeur?
Jëkkër jaa ngay doxaan de.
Waaw, ah, beneen bi topp mooy man bu doon may imam.
Ñaan baat bi lay xaar sax.
Ñaan baat bi lay xaar de. Jëkkër jaa ngay doxaani de.
Non, bu jëlee Ndaw si divorcé nañ parce que lu tax daf benn jour dañoo daje rek, xaw ma période lan la, am na lu xew, mënu ma: "Oustaz, defe naa korité, xaw ma tabaski."
Da lay topp ba nga sës.
Mënu ma: "Oustaz moom dañoo na jël sama doom bi yóbbu ko." Ne ma ne ko góor léeg-léeg dina ñàkk a doyal, waaye li muy géere mooy jël doom téye pour relation di dox seen diggante yéen ñaar. Du ma ko def.
Man xam nga lu tax man jàppul mu ni tëxët la.
Njaga, nañ dem rek.
Non, d'accord naa, damaa seen li ngeen xalaat, li ngeen wax. am na.
Waaw, dañuy nangu tamit sa xalaat.
Waaw, li ngeen wax am na, mais man dama ni li tax ma ni jàpp ma ni tëxët la, nañ ko jàngee ci façon bii. Gis nga jigéen, ku jigéen ki mën naa wax ci ku góor ki, wan ko mbëggeel goo xam ne wanu ko jëkkër ji. Nettali ko si jëkkër ji loo xam ni xanaa xamoo ne bu la jigéen bu la bëggee ba wan la yaa fi nekk, wan la cofeel, jox la confiance. Gis nga man góor goo fa fekk, góor goo fa fekk doo ko faale.
Dëgg la.
Fit gi ngay am.
Ah.
Ku góor goo fa fekk doo ko faale.
Ku ñemee.
Dañ laa dëy.
Waa ji tamit loolu mën na ci am.
Man damaa jàpp ni yeb gi mu yeb jëkkër ji, yeb gi mu yeb jëkkër ji ci jabar gi la, waaye jëkkër ji noppiwaale gi mu ko noppiwaale dafa am lu xew te waxu ko.
Ñu jël téléphone bi. Allo. Allo, salaamaaleykum.
Mantulaay, na ngeen def?
Ñu ngi fii, ñu ngi lay ziar bu wér wér, soxna si.
Delloo naa leen ziar, yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Waaw, tey li ma bëggoon rajouter ci thème bi tey rek mooy Sama papa bi génn léegi, ki nekk Diofior, li mu wax.
Waaw.
Mooy même su fekkee ne que sëy bi mbokk yi dañ ko tas, dañ ko astafurlah, dañ ko takk ci farata, c'est-à-dire que même bu dee ay parents ñoo ko takk. Mu yëpp jaar ci yoon, seen diggante ñoom ñaar mën na am lu si ñuul yoo xam ne ni ñoom ñaar kese ñoo ko xam.
C'est vrai.
Dëgg la.
C'est vrai.
Voilà, donc pour man sax du question nu ñu takkee sëy bi, mais la ñuy dund ñoom ñaar ak li tax waa ji accepté lii yëpp, loolu mooy problème bi.
C'est vrai, c'est vrai.
Beneen affaire bu ma xalaat mooy su fekkoon nekk affaire sëriñ mu ngi ci. Kon tamit sëriñ bi tas na, toj na, puisque waa ji il est conscient que li kii di def normal. Donc ku ñu takk dëgg, pour man doo conscient ne que yow kii li muy def c'est pas normal. Beneen affaire bi mooy ndaw si am na fit, peut-être que waa ji tam ragal na.
Ah waaw.
Mais solution bi ñun amuñu ko. Xam nga tax solution bi amuñu ko? Mbéju kanam borom a koy fajal boppam.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga waa ji.
Dëgg la.
Moom rek moo mën a lijjanti problème bi.
C'est vrai, ah, c'est vrai.
Man sama moromu góor du ñëw di def fekk ak sama jabar ay yenn heure yi, di dugg ci sama néeg biir.
Néeg Ah, vraiment.
di fa teg ay yéreem. Néeg dafa intime.
Vraiment.
Donc moom loolu yëpp mu accepté ko. Que mu ñëw fii nekk situation bi xew na, loolu je suis parfaitement d'accord, nit ñi conscient ne que jigéen ñi am nañ fitu def yenn yi. Mais nag comme moom dem na ba xam ne lii nii teguñu ko ci yoon, muy ko góor ki muy ko jigéen ki, moom mooy jël matuwaayam, moom moo mën a solution, mooy wax ak jabaram mbaa mu wax ak ko góor ki, moo xam nu mu koy lijjantee.
Dëgg la.
Mais ñun moom mën nañu participer ci le Sénégal li fi xew normal, mais pour solution kenn amu ko ku dul moom.
Dëgg la.
Donc maa ngi compatir parce que peut-être dafa am faiblesse, peut-être que tamit dafa jaaxle, mais il faut que mu jël courage am à deux mains, jàkkaarloog moromu góoram, jàkkaarloog jabaram, ndax moom mooy kilifa jabaram, jabaram du kilifaam.
Macha Allah.
Dëgg la.
Bu demee ba jabaram nar a nekk kilifaam nag.